Internet Sans Limites TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñeenteeli fanu campagne ci élection législative yi nga xam ne yu ñu anticipé la, dina ko amal le 17. Ñu gis ne nag boobaak léegi moom tête de liste bu Pastef mu ngi daal di wëyal li nga xam ne moom mooy campagne bi le. Ginnaaw bu mu demee ca Thiès, jaar ca Mbour, démb gis nañu ko mu dem ba nga fi xam ne moom mooy Karang, dellusiwaat tey jile ñu daal di nar a départ fi nga xam ne nag moom mooy Kaolack, dem Gossas, demaat Guinguinéo. Meeting bi dinañu ko amal fii nga xam ne moom mooy Kaolack. Dañu ko àndee woon ak yéen boobaak léegi, noonu lañ koy ànd ak yéen internet yu Sans Limite ngir jox leen temps fort yi comme ni leen ko waxee woon rek. Lépp loo xam ne ñeel na bile campagne dañu ci ànd ak yéen, waaye tam ma ànd ci ak Salma ngir dégtal leen information yi nga xam ne amagum nañ ko fii ci campagne bi la.
Mu ngoo ngoone, ma lay nuyu bu baax, di nuyu internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre Sans Limite. Comme ni nga ko waxee, tey nag mercredi la, di ñeenteelu fan bi nga xamante ni day tënk campagne électorale bi. Donc c'est le quatrième jour. Donc ci mercredi bi niki bi, comme ni nga ko waxee, am na benn caravane boo xamante ni am na jaar ci diwaanu Fatick, Foundiougne, Passy, daal di terminé foofee ca Sokone. Par la suite la ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Kaolack. Mais démb ci tournée bi nga xamante ni def na ko, ngoone, gis nañ kàddu yi nga xamante ni becc na ko, teg ko ci loxo askan bi, moo xam Passy, Sokone, Foundiougne, bépp localité bu mu jaar rek, gis nañ bain de foule yi nga xamante ni dañuy génn ngir accueillir ko moom Ousmane Sonko. Waaye it mu am ay kàddu yoo xamante ni da koy becc teg ko, moo xam jàmbat yi nga xamante ni askan yi nekk foofu dañ koy becci, wala réalité bi nga xamante ni localité ba mu dem dañ koy dund, ñeel xëy na problème mu ndox, problème mu courant, ça dépend. Am na ñoo xamante ni wàllum napp geeg yooyu mooy ñeel seen localité. Je pense que nekk na ay kàddu wala yenn, naka laa ko mën a tuddee sax, yenn kàddu yoo xamante ni def na ko, mais daf ne buñ ko jàppee promesse électorale, nekk na benn fait boo xamante ni bu yàggul dara, buñ ci bàyyee xel rek dinañ gis ni que dina concrétiser wu, parce que état bi yu ci bëri jël na ci yenn mesures yi, rawatina wàllum ndox mi. Nee na semaine yi nga xamante ni moom la ñuy dugg rek, bu ñu bàyyee xel bu baax a baax, dinañu gis que am na ay amélioration yu bëri yoo xamante ne dinañ ko ci gis, ngoone. Donc je pense que loolu nekk na loo xamante ni mën nañ ko nemmee ko, parce que nee na mën nañu campagne, mën nañu def ay promesse, mais bu ñuy wax ak askan bi tout le temps nañ leen di wax ay kàddu nawle, yëkkati ay kàddu yoo xamante ni buñ ko beccee ku ci nekk di nga ci gis sa xel. Donc woowaat tey opposition bi à ce que ñu gën a responsable. Mën nañu campagne, mais bañ ko tënk ci violence, parce que nag jamono ji Sénégal rupture la woote, te beneen visage, beneen xar kanam la mérité.
D'accord, comme Salma ni nga ko waxee rek ci kàddu yooyu nga xam ne moom président Ousmane Sonko daal na ko yëkkati sax, mën nañu ci gën a fësal bi nga xam ne moom moo nekkoon foofee ci Fatick. Fatick nag, ku ko xam xam ne moom mooy dëkku ancien président de la République du Sénégal muy Macky Sall. Moom tête de liste nationale bu Pastef nag am na ay kàddu yoo xam ne daal na ko fay yëkkati, jagleel ko lu jëm ci campagne yile. Moom nag wax na ne daal rafetlu na mbooloo mu takku mi nga xam ne ñëw nañu démb daal di koy accueillir foofee. Moom nag daal dinay am ay dige yoo xam ne daal dina koy def, muy rek daal di def Fatick mu nekk ab métropole régionale boo xam ne dafay yëngu ci cadre mise en œuvre programme boobu nga xam ne dañu ko jox Sénégalais yi muy 2050, nga xam ne moom mooy le nouveau référentiel des politiques publiques du développement. Moom nag Ousmane Sonko ci région bu Fatick mi nga xam ne nag nee na am na loo xam ne dañu ko fay xaar, bokk na ci culture arachidière boobule, waaye itam lépp loo xam ne jëm na ci immense potentiel ci wàllum culture arachidière, mooy li ma leen wax léegi ci secteur boobee nga xam ne nag mën na andi ay milliards ci suñu ay koppar bu fekkee def na ci la ca wax. Moom tête de liste bu coalition bu Pastef itam daat ne rappeler que autorités yi ne dañu war a am benn vision ambitieuse bu pôle central diggante Kaolack, Kaffrine, jàpp itam fi nga xam ne moom mooy Fatick mi nga xam dafa am une grande capacité en matière d'agriculture, waaye itam lépp loo xam ne jëm na ci élevage. Pour ñëwaat ci loolee, moom Ousmane Sonko la mu ca wax rek mooy daal mbir yi du yomb, waaye stratégie bii nga xam ne war nañu ko def muy référentiel 2050 boobule daal dina ci dellusiwaat. La mu wax itam ca foofee nga xam ne moom mooy Mbour, fàttali nañ leen ko démb ci wàllum napp geeg xale yi nga xam ne dañuy faral di jël lu jëm ci géej gi. Waaye itam ci guddi gi, Salma Ibrahima Fall bi nga xamee ne rek moom daal mi ngi wax ngir bëggaat ñu andiwaat justice, mi ngi leen koy fàttali ne majorité boobu dañu ko soxla ngir mën a andiwaat li nga xam ne mooy haute cour de justice yi nga xam ne itam ñenn ci ay ministres yoo xam ne nekkoon nañu fi ak yooyu, ñooñee mënuñu leen atte nii rek comme ni ñuy atte yenn citoyens yi. Waaye bu Yàlla dogalee ñu am Li nga xam ne rek moom mooy majorité ci Assemblée nationale. Bu boobaa danañu mën a rek daal di delloosiwaat haute cour boobee, ñenn ñi nga xam ne jël nañu alalu askan beeg yu nu mel, ñu mën leen a àtte foofee nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, bu fekkee ne def nañu haute cour de justice boobu le Salma. Waaye tam lu jëm ci li nga xam ne mooy justice sociale, wax naa leen ko léegi, nekk na lool loo xam ne soxal na ko, moo tax ñu bëgg am li ñuy wax majorité ci Assemblée nationale. Bokk na ci raison yi nga xam ne wax na ko léegi, muy rek création commission d'enquête mu saisir haute cour de justice bi. Moom Ousmane Sonko nag, ci kàddu yooyu nga xam ne daal dina koy yëkkati, dañuy fàttali rek ne yàgg na di ko wax, waaye tam itam nee na pour loolee mën a am, faaw ñu daal di leen jox li nga xam ne moom mooy une majorité absolue à l'Assemblée nationale ci élection yi ñu daal di jëm si. Comme ni leen ko waxee, tey ci ñetteeli fan bi, Kaolack la ñuy dooree, dinañu dem Gossas, dinañu dem Guinguinéo. Duñu ñàkk ne itam lépp loo xam ne am na fa rek, muy coulisses yi, muy mbooloo yeeg wala sax kàddu yoo xam ne moom président bu Pastef dina ko fa yëkkati, également nekk tête de liste nationale bu parti Pastef boobule. Kon Salma, loolu la ñu mën a tënkagum en attendant rek, bu fekkee am na yeneen yoo ci mën a dolli.
Waaw, xëy na ñu dikkaat rek ci kàddu yi nga xamante ni becc na ko bi ñu tollee ci diwaanu Foundiougne, Ngoné, ndax daal dinay xamle ni que li ñeel wàllum pooru Foundiougne bi dinañ ko ubbiwaat, ndax dina reprendre ay activité am, ndax bëgg na port boobu nga xamante ne jamono ji dafa tëj ngir mu daal di nekk benn réception entre Dakar ak Casamance. Donc nee na que bateau yi nga xam bateau boobee war naa mën a servir d'escale. Loolu dina mën a permettre ngir ñu daal di gën a jëmmal li nga xamante ni moo di projet de désencombrement de Dakar, ngir mën a wàññi bu baax a baax trajet bi nga xamante ni dafa ñeel wàllum camion yi nga xamante ni dañuy jógee Mali di ñëw fii nga xamante ni moo di Sénégal. Donc loolu bokk na ci kàddu yi nga xamante ni becc na ko bi ñu tollee ci diwaanu Foundiougne. Ñu ngi ko doon wax léegi ci wàllum ndox mi, ginnaaw décision yi nga xamante ni jël na ko, daan ci dikkaat di xam ne ni que ci biir vision 2050 bi nga xamante ne moom la ñu doon présenté la dernière fois foofee ca CICAD, dikkaat na ci bu baax a baax di xam ne ni que bu ñu tënkoo tey ci référentiel boobu, Ngoone. Waaye nag moom insisté na ni ki biig, parce que am na benn localité bu nga xamante ne biñ fa eggee, da ngay gis que population bi dañu génn di wax que il faut ñu tabaxal leen li nga xamante ni moo di ab lycée, mais daf leen invité à ce que ñuy lire, parce que nag c'est bien beau ñu leen di présenter benn référentiel, mais suñu liirul wala jéemuñu def ay gëstu xool en réalité lan la ñu tënk tey ci document boobu noonu, yëf yi du sotti. Ndax muy que ça soit lycée wala problème mu ndox yi ak yenn jafe-jafe yu nga xamante ni dafa ñeel yenn localité yi, daal dinañ koy tënk bu baax a baax ci référentiel boobu. Waaye dikkaat na ci décision bi nga xamante ni jëloon na ko en conseil des ministres, di wax bu baax a baax jamono ji yitte ji nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko ngir résoudre une bonne fois problème mu ndox bi, ndax xamle na ni que mënul comprendre ndox mi gën a chéré ci village yi ka Dakar. Donc loolu nekk na benn résolution boo xamante ni xamle na ko. Donc démb dikkaat ci kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye jël na ko en conseil des ministres. Donc loolu bokk ci li nga xamante ni becc na ko. Mais da nga tënkee léegi daanelee fu am solo, mooy le fait que ñu naan que mbir yi yéex na, yéex na. Ousmane Sonko ni ki big nee na que bu fekkente ni dañu fal un président de la République à 54%, pour ñu mën koo may nag mu doxal bu baax a baax li nga xamante ni moo di vision am wala projet am, il faudra ñu daal di koy gunge. Loolu bokk na ci li nga xamante ni wax na ko, ni que yenn ministres yi, pour ñu topp leen, il faudra que ñu mettre en place la haute cour de justice, te loolu ku ne xam na ni que Assemblée nationale lay amee. Donc interpellé waat na Sénégalais yi ci seen responsabilité, waaye di leen woowaat ngir ñu daal di gunge ñi nga xamante ne ñoo di waa Pastef ngir ñu mën a doxal li nga xamante ne moo di seen vision, waaye doxal justice ci ni mu waree.
D'accord, comme ni nga ko waxee, kàddu yi nga xam ne itam yëkkati na ko ca Foundiougne ci wàllum ndox bi, muy am solo ndax population bi nekkee foofu, li ñuy jàmbat ci wàllum ndox bi léeg-léeg dafay bari lool. Waaye comme ni nga ko waxee, nee na li nga xam ne mooy seen référentiel boobee di Sénégal 2050, mettre nañu en place problème yooyu yëpp ngir daal di koy résoudre. Ci difficulté yi itam bokk na ci lu jëm ci wàllum feebar, daal dina ci wax, wàllum ndox wax na ci, waaye également lu jëm ci électricité wax na ci, ak loo xam ne moom mooy éducation sur les bases essentielles du développement. Yaa ngi koy wax léegi, foofee nga xam ne fa la ñu aw, ñu ne dañoo bëgg ab lycée, foog naa kàddu yooyee sax fa la ko yëkkatee. Ci pont bu Foundiougne itam bi mu ne dina ubbeeku, loola itam daal na ciy dellu siwaat, muy nag loo xam ne tey askan wi fa nekkee dinañu ko bëgg lool, ndax dañuy gis ne lu jëm.
Ci bus yeeg yu nu mel yooyu itam foofu la ñuy awee, waaye bu amee port dana am ni lu jëm ci activité économique beeg yu nu mel. Kon yaakaar nañu ne Salma, ni ñu ko tënkee noonu rek la. Bu amee leneen loo xam ne daal dina ci wàcc rek, incha Allah ñu daal ci ànd ak yéen. Internet Sans Limites TV, ñu sant leen bu baax, gërëm leen, di leen wax ne ngeen resté connecté di ànd ak ñun suñu ay programme. Lépp loo xam ne rek xew na ci campagne législative bi, dañ leen ko dégtal internet yi. Ñu leen di ñaanal ngeen yendu jàmm.